Accusé de ce mardi 17 juin di gën a fës ci bopp xibaar yi, Libération moo ñu koy xamal ci xëtam bu njëkk bi tey. Mame Boye Diao nekk ancien DG bu domaine daal dinañu koy teg sous bracelet électronique ginnaaw bi ñu ko daal di convoqué ci biirum Ismaïla Madior Fall concernant l'assiette foncière sur le site du tribunal de Pikine Guédiawaye. Ginnaaw moom, kii di Daouda Diallo nekk ancien chef du bureau des domaines ak ki nga xam ne nag moo nekk ancien DAGE Ismaïla Madior Fall ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi doon liggéey ca ministère de la Justice ba, daal nañ leen di teg sous bracelet électronique. Kii di Mamadou Gueye mi nga xam ne moo remplacé woon Mame Boye Diao foofu ca directeur des domaines, moom it daal nañu koy décerner un mandat d'amener ginnaaw bu ñu njortee actuellement nekkul ci territoire sénégalais. L'État du Sénégal sous le gouvernement de Macky Sall dafa daal di affecté woon une assiette foncière de 2 hectares au ministère de la Justice ngir ñu ériger fa palais de justice bu Pikine bu Guédiawaye. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, terrain yi nga xam ne nag moo jaar ci ancien DG bu domaine di Mame Boye Diao, état wu Sénégal dafa mujj annuler lépp, dafa mujj supprimer lépp, amul benn boo xamante ni jaar na ci moom ñu mujj koo jaay wala ñu mujj koo utiliser. Dinañ ci revenir avec plus de détails. En attendant, wax leen ma ban jàngat ngeen am ci dossier bii nga xam ne moo yees jëmale ci Ismaïla Madior Fall.
Gaañe tey dañ koy doore waat ak lu ñeel wàllu justice. Mame Boye Diao nekkoon fi ancien DG, directeur général des domaines, daal dinañ ko takkal li nga xamante ne moom moo di bracelet électronique, ak Abdoulaye Sy, ancien DAGE bu ministère de la Justice, moom tamit daal dinañ ko takkal bracelet électronique, ak ki nga xamante ne mooy di Daouda Diallo, nekk ancien chef du bureau des domaines, ba pare nekkoon ancien chef du bureau du cadastre, moom it daal dinañ ko takkal li nga xamante ne moom moo di bracelet électronique. Ki nga xamante ne nii nag mooy Mamadou Gueye, moom it tamit nekk ancien directeur des domaines, nga xam ne dafa nekkul fii, moom it nee nañ juge bi dafa wax ne décerné ko li ñuy ooyee mandat d'amener, mooy fépp fu mu nekk ci biir àdduna, fu ñu ko gis nañu ko jàpp, mais moom dafa nekk hors du pays. Pour fàttali rek ne affaire assiette foncière bi nga xam ne ni moo amoon ci moo am ci tribunalu Pikine Guédiawaye moo sabab lii. Ci la ñu takkalee woon ki nga xamante ne moom moo di Ismaïla Madior Fall bracelet électronique. Démb nag rebondissement bi am mooy ki nga xamante ne mooy Mame Boye Diao, nga xam ne moom moo nekkoon ancien directeur des domaines, moom la ñu takkal li nga xam ne moo di bracelet électronique, ak ki nga xamante ne nii mooy Abdoulaye Sy, nekk ancien DAGE bu ministère de la Justice, takkal nañ ko bracelet électronique, ak Daouda Diallo bi nga xam ne mooy ancien chef bureau des domaines, moom it daal nañ ko takkal li nga xamante ne nii bracelet électronique, ak ki nga xamante ne nii nag kii nga xam ne moom moo di Mamadou Gueye, moom juge ba daf ko décerner li ñu ooyee mandat d'amener, mooy maanaam fu ñu ko gis nañ ko indi.
Naby Vision.
Ci gàttal, pour wax ne rek dossier boobu ñëpp yaakaaroon nañ ne yem na foofu, mais gis nga rebondissement yi nga xam ne am na ci ba Yàlla def tey jii mu am ay bracelet électronique yoo xamante ne nii ñu bokkoon ci ancien régime bi am nañ ko, parce que ku ci mel ne Mame Boye Diao, nekkoon na fi directeur général caisse de dépôt et consignation, mais gis nga tey ci liñ ko takkalee bracelet électronique mooy lu jëm ci wàllu affaire assiette foncière bi nga xam ne moo nekk ci affaire tribunal Pikine Guédiawaye bi nga xamante ne nii moom lañ doon tudd ministre de la Justice bi Ismaïla Madior Fall. Tey loolu moo sabab tey moom it nekk ci dossier boobu, tudd nañ ko ci ba takkal ko ci bracelet électronique yi di Mame Boye Diao, daal di ci takkal bracelet électronique ki nga xamante ne mooy DAGE ministère de la Justice bi, ak Daouda Diallo mi nga xam ne ancien chef du bureau des domaines la, ak ki nga xamante ne nii moom la ñuy waxaat tamit Modou Gueye, nekkoon ancien directeur des domaines, moom dañu wax ne fuñ ko gis nañ ko indi. Pour wax ne dossier justice bi moom am na ñu bari ñoo xamante ne nii, donte sax bi nguur gi bees gi ñëwee, am na ñu bari ñu doon xalaat ne ñi comme jege nañ nguur gu bees gi, am nañ ay affinité ak ñoom, xëy na peut-être dinañ leen épargner ci yenn dossiers yi. Waaye ni ma gisee, ni ñu gis justice bi di doxee, loolu mooy justice bi xoolul kii jege na régime bi, xoolul kii jegewul régime bi. Ku ñu jàpp ne rek maanaam sa loxo mu ngi ci mbir yi lu jëm ci alalu bokk moomeel, daañu la woo. Léegi nag liy wax na liy tegtale ndax yaa def wala deful, loolu justice moo koy kii. Waaye képp kuñ jàpp ne rek maanaam laale nga ci wala amoon nga ci poste de responsabilité, bu la yoon ooyee déglu la, su fekkee ne joxewuloo xibaar boo xamante ne nii bu doy yoon, bu boobaa yu mel nii moo ci am. Pour rappeler ne Mame Boye Diao, boo xoolee élection yi nga xamante ne ni moom la ñu génn di élection législative yi, dafa soutenir woon candidat bi nga xam ne mooy candidat Pastef. Ñu bari jàppoon nañ ne comme jege na, jegelantoon na ak candidat Pastef, et puis jamono yi fi Macky Sall di nekk sax, ñëpp dañ doon wax ne Mame Boye Diao, wax dëgg Yàlla, xaritu Ousmane Sonko la. Moom it mu affirmé ko ne Ousmane Sonko rakkam la, frère am la. Mais gis nga La justice amul, xamul mbokk, xamul kii. Li mu xam mooy boo fi nekkee yor poste de responsabilité, boo fi jógee poste de responsabilité boobu, bu fekkee ne saytu nañ ko oola ci, bu fekkee ne indi nga ci ay leeral yoo xamante ne nii lu doy justice, justice daf lay bàyyi.
Naby Vision.
Waaye bu fekkee ne indi nga loo xamante ne nii doyut justice, yu mel ni moom moo ci mujjee am rek. Pour rappeler ne ñi yaakaaroon ne sax ne ñooñu la ñuy wax ne ñoo gën a virulent ci nguur gi, ñooñu la ñuy oo. Mais da ngay gis ñoo xamante ne nii nguur gu bees gi bi ñu ñëwee am nañ benn proximité ak ñoom, wala sax amoon nañ ay relation ak ñoom ci bu njëlbeen, mais teewul gis nga la justice xamul famille, xamul xarit, xamul dara. Li mu xam mooy kilifa nga woon, yoroon nga ay poste de responsabilité ci réew mi. Dem nañ ba benn certain moment justice oolu na la, su la ooloo daf lay déglu. Su fekkee ne joxewuloo ay leeral ci li nga xamante ne nii lim njort ne maanaam sa loxo ngi ci, bu boobaa yu mel ni moo ci am. Kon lii mooy yeneen rebondissement yi nga xam ne ñoo amaat ci lu ñeel wàllu justice, waaye tamit lu ñeel li nga xamante ne mooy assiette foncière bi nga xam ne moo am ci palais de la justice di tribunal bu Pikine Guédiawaye. Gaa ñi dogal ba rot na mbirum immigration clandestine bi nga xamante ne nii moo sababoon doomi Mbuur yu bëri daal di ci ñàkk seen bakkan. Tribunal nag tey rotal na dogal bi. Ki nga xamante ne mooy capitaine gaal gi, tribunal daal dina ko daan 7 atu kaso, maanaam 7 ans de prison. Lii nag nekk dogal boo xamante ne nii, pour fàttali rek ne jamono jooju bi nga xamante ne mbir mi amoon na fii ci Mbour, président de la République Bassirou Diomaye daal ñëwoon na Mbour. Bi mu ñëwee Mbour nag, jotoon na xamle ne ñi nga xamante ne ñooy yóbbu nit ñi ci immigration clandestine bi, yoon dana leen teg ay daan yoo xamante ne ni moom mooy tax keneen ku ko bëggati defati daal di bàyyi xel. Loolu nag mu mel ne dogal bi nga xam ne moo rot tey bàyyi ko ci tribunalu grande instance bu Mbour dafay gën a dëggal wax ji nga xam ne président waxoon na ko, wax ne il faut que yoon dal ci kaw ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy ñiy yóbbu nit ñi ci immigration clandestine ak risques yi nga xam ne moo nekk ci immigration clandestine yëpp. Gis nañ ne décision yu mel nii su amee dana métti lool, waaye tamit dina tax képp koo xamante ne nii yow yaa ngi yëpp nit ci gaal nga sóor ne lii buñ la ci jàppee daan yu mel nii mën na la ci fekk. Pour rappeler ne rek loolu ba mu amee, ndaw yi Mbuur yi bari jotoon nañ ci ñàkk seen bakkan. Ñu ngi ko doon xayma ci lu tollook 40 nit, ñi naan manqué na 40 nit, waaye daal ci gàttal ñi ci jotoon na ñàkk seen bakkan jotoon na bari lool. Loolu nag ba taxoon boobu ba léegi verdict bi nag mu ngi doog a wàcc tey jii ci tribunalu grande instance bu Mbour. Ba tax na ki nga xamante ne moom mooy capitaine gaal bi, ñu daal di ko daan li nga xamante ne moom moo di 7 at kaso, ñu gën koo xam ci làkkub nasaraan, ci làkku Kocc, di 7 ans de prison. Mu nekk loo xamante ne nag xam naa dina tiis ci njabootam, waaye tamit dina tax ci mboolem koo xamante ne nii rek yaa ngi doon jël ay nit di leen yóbbu di leen jaarale ci gaal yi, nga xaw a moytu bu baax a baax a baax a baax, parce que 7 atu kaso ku ko nar a tëdd, di nga boo xalaatee bu baax di nga xam ne alalu àdduna jaru ko.
Naby Vision.